Abdou Aziz, ñett fi nekk, ñett: jullit, yéeféer, ka naafiq. Ñaar kenn kële aljana ñëpp, wala fële nag jaamiul munafiqina wal kafirina fii. Yal nañ ci Yàlla musal, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun ñëpp rek, kenn ku nekk tënkul ci sa bopp. Guddi gi fi mu toll, waaw, dafay wàññeeku wala day yokk? Day wàññeeku wala day yokk? Waaye xam nga fu mu yem? Man mi dund, est-ce que xam naa fu sama dund di yem? Kon lu tax ma naan ba mu ni këtt jot na, ma naan Yàlla may ma? Déedéet, Yàlla ni talu ko dem rek. Ko defee ñun ñëpp, kenn ku ci nekk rek waajalal sa bopp, xam ni waaj taxul a dem, ñàkk waaj teyu fi kenn. Waaye nañ defaruwaat bu baax a baax ba bu ñu demee am lu ñu yóbbaale, ba keroog ñuy gis ki ñu yaakaar pour mu ràmmuñ, muy Seydina Muhammad. Alquran al amaana bu Yàlla teg ci loosu Seydina Muhammad, mu tas ko, nëbbu ko, nëbbu ci dara, lépp feeñ ba ci moom. Ba ko Yàlla di yedd abasa wata, lu xewoon? Waaw, kan la ko doon wax? Moom Seydina Muhammad, moom la Yàlla di yedd foofu. Ndax bi muy wax loolu, booba dafa am ñu ñëw di waxtaan ak moom pour tuub, am ñoo xam ne ay kilifa lañu, mu dumooyu ñële pour mu bañ ko yàqal ñu. Yàlla ni ko loolu bu mu amati. Ba mu waxee ba pare te fàttee wax incha Allahu, Yàlla daf ko ni wala taqulanna inni gadan illa, mu jeex tàkk. Yonent bi Yàlla nga koy gàgganti ci sunu biir. Moo tax ñun ñëpp ñu war a taxawaat. Sëñ Babacar nee na ñun ñëpp nañ taxawaat, nañ taxawaat, delloowaat Yàlla sunu bopp. Delloo Yàlla sa bopp nag firiwul bàyyil àdduna. Àdduna kenn mënu ko bàyyi, àdduna kenn mënu ko bàyyi, waaye kenn du ko lijjanti, dañ koy ñaq. Àdduna kenn du ko lijjanti, dépense kenn du ko lijjanti, dañ koy ñaq. Kenn du ko lijjanti. Ah, dépense kenn du ko lijjanti, dañ koy ñaq. Kenn du ko lijjanti, dañ koy ñaq. Sëñ Babacar lu mu wax? Bu leen woy tarku tasabbubi qul min suu'i sabab lu leen tabu leen. Mu ne inna rajaa la fi kaza, deel tegtaloo soog a yaakaar. Yow nga ni danga koy doo ko. Mu dem ba ca biir mu ne man kaana daa xirfatin, bul jóge ci kaw gi di ñëw Ndakaaru, demal nga bay, yar say ginaar, bayal nawet, bayal noor, dunde moo gën dem di taxawaalu. Bu yàggee boo ko amul nga jël loo warta jël, te daf lay tàmmaloo sàcc. Mu teg ca gaa ñi def mars di laaj sans laru shikaayata ya qawmi, mu jeex tàkk. Dañu dégager seen responsabilité te ñun xamuñu ko.